Comprendre waaw, bon, nañ bàyyi noonu. Ma li ma léegi li ma la bëggoon a wax mooy.
Aka maa dégg, maa la tontu loo bëgg te dama ne. Man li ma mën a wax laa mën a wax.
Waaw, léegi ma léegi benn question.
Keneen ku mën a génnee leneen wala wax leneen, da ngay jël sa responsabilité, mais ça concerne pas Cheikh Ahmed Cissé.
Ok, léegi Cheikh Ahmed Cissé nee na dugalul keneen ku am. Léegi par exemple tey man Mouhamed, ma jël sama bopp exemple, man Mouhamed, Cheikh Ahmed Cissé dina ma may su ma génnee woon tey preuve na ni nii wane na ne dugal na asile, ma wane asile bi, est-ce que Cheikh Ahmed Cissé du ma topp ci justice ci li ma wane, waaw wala déet? Ndax mën na ma koo may man Mouhamed?
Tontu woon naa ko.
Ndax say données personnelles la.
Xaaral ma tontuwaat, xaaral ma tontuwaat ko.
Wala ah.
Amérique bii ñu nekk, lu waaye di def na jël responsabilité am, mais man Cheikh Ahmed li ma mën laa xam. Mais man xam nga man maa jël suma responsabilité toog sa plateau, mais keneen kuy jël responsabilité posté suma taati neen wala suma fi may jullee, loolu yow sa affaire la, yaay jël sa responsabilité, mais pas man.
Ok, bon, kon bàyyi kon.
Boo ko indee mille fois lii laay tontu.
Waaw, kon bàyyi, waaw, ok, comme tontu nga ma li nga bëgg toon ni nañ bàyyi foofu. Cheikh Ahmed Cissé, tey dëkk boobu nga nekk, ñaata weer nga fa def wala ñaata at nga fa def?
Suma xel mi nag day yomba fàtte de, waaye ma def koy olof yi, def naa fi ay fan de.
Mais à peu près mënoo xam, parce que question bi ma la bëgg a poser la moo tax.
Non, dinaa ci xalaatale, xëy na balaa muy jeex ma xalaat.
Yaa ngi tenté mariage ak kenn ak benn Amérique am bon américaine ko am nationalité américaine.
Takk naa jabar. Tante mooy defaguma ko, takk naa ba pare.
Takk nga ba pare américaine.
Yëgal naa ko sumay nandite, wax leen bés bi.
Am nga jabar?
Bu baax.
Ñaata jabar nga am?
Xam nga jabar nag benn la, même buy ñeent sa benn la, mooy ki la doy nga takk ko rek. Jabar moom mooy ki la doy nga takk ko rek,
Cheikh Ahmed Cissé nit barke Alxuraan doon nit yow.
même buy ñeent sa benn la non.
Cheikh Ahmed Cissé, ñaata jabar nga am? Nee nga jàkk takk nga jabar américaine, ma laaj la ñaata jabar nga am?
Ba tey waxuma américain, dama ne takk naa. Waxuma américain, waxuma Burundi, dama ne takk naa jabar wii.
Takk nga jabar, foo ko takkee?
Fii ci Amérique laa ko takkee.
Nationalité ban la am?
Wallaay loolu boolewuñu, xaw ma ko sax.
Ok, sa jabar xamoo ban nationalité la am?
C'est pas important, man takkuma nationalité, jabar ji laa takk.
De yaa ne ma posé ma question bu la yaa ne ma posé ma question bu la neex.
Non non, si si, bien sûr.
Ah, ban nationalité la am sa jabar? Parce que man sama jabar xam naa ban nationalité la am. Donc yow sa jabar ban?
Waa xëj na yow am nga itte pour xam ko, mais man li ma doon ut mooy borom dagg bu baax ku ma mat saytaane ma takk ci farata ak sunna, lii moo ma ñor. Xëj na nag bis bu ma amee intérêt pour xam waa Burundi la wala leneen, dinaa ko laaj na ko mon amour, tu es quelle nationalité? Mu ne ma nangam, mais takkuma nationalité, jabar laa takk. Jabar basewul ci Burundi wala nangam, day basewul ci critères yi la neex yow.
Kon instant yi ñaata jabar nga am instant yi?
Wax naa la ne bu ñett sa benn la, mooy ki la doy rek.
Waa léegi mais takk nga jigéen ci jigéen ñi nekk ak yow parce que am nga doom. Waa léegi am nga doom yu góor ak doom bu jigéen. Ma laaj la léegi, à part ñooñu, mooy am nga benn, mooy am nga ki nga amal jabar ba léegi yaa ngi ak moom wala déet?
Ki jur suma doom yàlla dafa def ñu taxale ko ci jàmm.
Amoo jabaru gam, amoo beneen jabar à part jabar bii nga takk nii jamono ji?
Mooy li ma la wax rek, jabar jabar la rek quoi. Man dama am philosophe bu may doxee ci jabar. Bu nekkee ñeent jabar la, bu nekkee ñett jabar la, jabar la rek, mooy ki ma doy ma takk ko. Même buy ñeent sax benn la quoi, parce que mooy ki la doy ci jigéen ñi, maanaam àdduna ni mu bëree jigéen, nga xool kenn yónnee sa guru mu nangul la ko nga takk ko, mais man kooku benn la ci man. Waaye moo tax jigéen ñi dama leen di wax bu leen gëm wujjee, gëmal ne yow rek leen no point. Philosophe la rek ah. Waaye toog fii di sóoraale sa wujj yi def na coquette nga def coquette, dalay sonnal rek.
Nandite tontu ko. Gaay ne nandite tontu ko.
Walaay tontu naa ko, walaay tontu naa ko.
Ma laaj la benn question boo xam ne nii nit a ma ko posé fii, bon, je sais pas. Nee na
Rugi xam naa loolu.
Cheikh Ahmed Cissé Lan mooy problème am ak Jessica, relation am ak Jessica, astaghfirullah.
Xaw ma Jessica.
Jessica Shogun lay wax.
Oh non, amuñu relation.
Lan mooy sa problème ak Jamra et pourquoi il n'est pas revenu au Sénégal depuis ses différends avec Jamra? Non, bu loolu wax na ko. Lan mooy sa problème ak Jamra, ak waa Jamra?
Jamra ñoo ma tëj kaso, ñoo ma bëgg a tëj luwaat ma daw.
Nee na kii nee na lu tax accepté wul fay 500 000 francs CFA ku jigéen ki nga xam ne nii dafa préféré publier ay vidéo.
Non, pour lan may fay 500 000 pour publier vidéo? Kaay ma wax la dara, ma wax ko ñiy seetaan. Ku ci yor sa vidéo, bu leen a fay ma rek, soo ko fayee yàqu nga. Gis nga vidéo buñ ko publier, nit ñi mënuñ ci dara lu mooy xool dem. Man soo yoree suma vidéo dama la naan publier, te man yoruma benn vidéo de Mohamed.
Dégg naa dëgg.
Man Cheikh Ahmed Cissé, su ma la bëggee nga doy ma, boo ma nee laaree booy ma ñuqati ko photo ko won la ko, yaa ko moom. Buñ ko sekkee ñu def suñu appel vidéo bu neex, boo honnêtul nag ba enregistré ko, yow la concerné. Mais ba tey damay appel vidéo te duma ko bàyyi.
Da nga am ay vidéo yoo xam ne nii sëñ bi dañ ko ciy gis yaramu neen.
Mo dama ne man Cheikh Ahmed, bu ma nekkee ak yow, boo soxlaa laare booy ma foto ko yónnee la ko, den koo sekk, dañu nekk ci relation. Yow mi ma ko jox nag, boo amul honnêteté, loolu yow sa affaire la, du suma affaire. Mais man confiance totale laa lay jox. Muy benn. Ñaareel ba, dinaa toog namm la wala nga namm ma, ñu laal suñu appel vidéo. Su fekkee ne nag yow dangaa ñàkk honnêteté ba capturer ko, ça concerne que toi, loolu du suma affaire, loolu lijjantiwuma ko sax. Léegi nag yow vidéo bi nga amee, boo demee jox ko keneen, sa affaire la, du suma affaire. Mu ngi mel ni tey man suma benn vidéo bi nit ñi gisagul, den maa fekk ma toog ñu filmer ma, loolu lu ci suma responsabilité?
Baal ma, dañ laa fekk nga toog ñu filmer la.
Ñu filmer, waaw. Loolu lan mooy?
Mais filmer boo xam ne da nga def yaramu neen.
Waaw, loolu lu ci suma responsabilité? Victime dafa weesu loolu. Yow nga ah Sénégal la amul yoon, dañ koo ne tëj nañ ko 2 ans, bàyyi ko mu dem.
Kooku toppoo ki la def noonu, toppoo ko.
Na ma fay 500 000, jotuma ba tey, demul kaso. Injustice bii lay dund Sénégal moo tax ma
Attends, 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 c'est-à-dire nit de laa defal vidéo wone ko.
non, xaar.
Ah ok.
Dama nekk ak jigéen, dëbb ci gënn gi ba xol bi sedd, ma toog laare booye nga reposé, delluwaat tëdd di nelaw. Moom jigéen ji mu caméra ma 8 secondes, maa ngi toog, man xaw ma ne mu ngi caméra. Léegi loolu lu si suma responsabilité man?
Nga porté ko plainte mu.
Gouvernement bi tëju ko, ñu bàyyi ko mu dem.
Ci vidéo yi mu wone kenn tëju ko.
Kenn ba tey nii kenn tëju ko.
Ci deux ci année man maa ngi sax commencé dër, c'est-à-dire ci année ci nguur bii la wala nguuru Macky Sall?
Nguur bi nguur bële yëfi ku far la, justice amul nguur. Ci justice la.
Non non, attends, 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 lu tax ma laaj la ko mooy man dama bëgg a xam, moo tax ma laaj la ko bi muy xew, parce que man xaw ma bi muy xew bi nga porté plainte kañ la.
Moom laa la bañ a tontu de. Laajte bi laajte ku far la. Lay dëgg mooy justice pour justice la, muy Sonko muy Macky, justice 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 a defut liggéeyam. Foofooy wax ji. Mais fi nga ma laaj bu ma la fi tontu ay kañ la.
Léegi waa léegi waa loolu amul problème, mais man xaw ma.
Maanaam da nga bëgg a setal Pastef daal, foog nga bëgg a jëm.
Non, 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 mais attends, mais bu tax ñu dugg foofu si Ahmed.
Mais lu tax nga naan kañ laa nii? Justice justice la, génnal fi nga nekk.
Waa léegi li ma bëgg laaj mooy kañ nga ko porté plainte rek laa bëgg a xam, kañ nga ko porté plainte. Loolu xanaa yow.
Ci justice laa ko porté plainte. Justice.
Mais kañ? Waxuma la fan, kañ.
Fàtte naa ko, mais justice la.
Ah Cheikh Ahmed Cissé nag wala vous êtes honnête la, waaye tamit xam nga kañ bi nga porté plainte, xam nga kañ la, wax ma kañ la.
Fàtte naa ko ne, mais justice la.
Ok, waaw, gars yi tontal nañ ma ko fii ni caméra, gars yi ne nañ Mohamed
Mais xam naa fi nga laajte moo tax ma siisu.
nee na kañu taw Macky Sall.
Fan la amul solo, fan la moo am solo? Justice la deful liggéeyam, point.
Non, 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 taw Macky Sall la, parce que xam nga lu tax?
Parce que 2000, gis nga gaa ngi koy bind 2023, 2023. Mohamed, gis nga, man damaa xamul, moo tax ma lay laaj, parce que li ma xam mooy justice bii ñu nekk nii ci jamono jii, man dafa am lu ma ci leer. Porte nañ plainte nit te dañ koy jàpp par force. Ndax lu tax? Ndax dafa am justice jamono ji. Jamono ji bokkul jamono Macky Sall. Foofu laa bëggoon ñu ñëw si Ahmed Cissé. Dafa am loo xam ne nii lu neex, loo xam ne nii il faut que ma laaj la ko pour nga wax ma, parce que am na koy laaj fii, nee na lu tax si Ahmed Cissé poursuivre wul combat bi mu doon xeex contre les wahhabistes.
Non, aw ma woon combat. Ay nit ñoo ñëwoon am du leen naqari, ma jox leen suma plateforme ñu wax ko. Mais man xeexuma kenn. Man xeexuma wahabis, xeexuma góor jigéen, xeexuma franc-maçon, xeexuma murit, xeexuma tijaan. Man xeexuma. Man benn nitu intérêt la buy régler problème am. Xeexuma kenn de. Ñoom ñoo ñëw ci man, wax ma seen problème, ma jox leen plateforme, wax ca la ma cay wax, pare ci. Mais man awma combat contre les wahhabistes. Combat benn laa ci am, muy suma bakkan. Mooy suma combat de. Man am naa xaritu juif, am xaritu góor jigéen. Waaw, nan laay mën a xaritoo góor jigéen di xeex wahabis? Awma combat pour wahabis de. Ku ko foog tamit nga baal ma de, juum nga de.
Kii nee na li muy jaay noonu, est-ce que mës na see am problème, nit jënd ko am si problème de santé wala?
Non, luy dimbale wér-gu-yaram mënta jox problème mu santé. Luy dimbale wér-gu-yaram mënta indi problème mu santé. Man damay indi solution pour nit ñi faju wér.
Kii nee na ndax relation bi mu amoon ak le gouvernement précédent ba léegi mi ngi am relation boobu ak ñoom ba léegi?
Ah oui, yeah. Waaw. Ah, moo tax ma présenté Ahmed Khalifa Macky Sall di. Maa ngi ko am ak ñoom. Moo tax Lat Diop nekk kaso, ma nekk ci di wax di def pour mu génn.
Ban leçon la mën a tirer si lu mu jot a dund si sa vie privée exposée dans les réseaux sociaux? Mooy waaw, ba mën nga comprendre kon.
Non, mooy non, maa ngi déglu. Bàyyi suma expression, yow waxal.
Waaw, Nee na ban leçon nga mën a tirer ci li nga xam ne ni dund nga ko ci vie privée exposée bi nga xam ne nii nekk nga ko ci réseaux sociaux yi, lan nga ci, ban leçon nga ciy tirer?
Man fooguma suma vie privée exposé wu na de.
Ok.
Je pense pas, parce que ba tey nit ñi xamuñ am naa jabar, awma jabar, ñaata doom laa am, nan laay dundee, fan laa dëkk, nangam nangam, lu ma sekk ak suma famille. Non, suma vie privée ñëwagul de, boobu génnagul de.
Cheikh Ahmed Cissé, dañoo gis ne da ngaa am benn vidéo boo bind, boo wax ne du ma jullit, rarement laay julli. Loolu da nga koy wax ndax dëgg la wala? Te sànq bi may wax ak yow question léegi, wax nga ci Maam Abdoul Aziz, waxoon nga ci ne toogoon nga jamono joo xam ne nii daa woon julli, kon nekkoon ne da nga doon julli. Donc fii nga wax ci benn vidéo ne doo julli wala rarement ngay julli. Loolu la lañ mën a jàpp? Doo julli te doo jullit, loolu nga wax. Mën nañu jàpp ne doo jullit wala da nga doon wax pour wax noonu?
Non, dama ko gëm.
Doo jullit?
Déedéet.
Lu waral? Parce que bi nga waxee ne doo jullit, da nga ne rarement laay julli rek nga ci boole, nga ci waxaale. Lu waral nga wax loolu?
Man gëw ma ne jullit Non, gëw ma ko, parce que jullit du juddu, acte la.
Nga gëm na ne doo jullit?
Waaye yonentu su ne jullit du fen, ma fen, est-ce que jullit la? Diine bu ne ku ko tey te julliwuloo 3 fan doo jullit. Ma tey ko 3 fan julliwuma, est-ce que jullit la? Dafa am critère yi lay def jullit, loolu lay jàngale. Mais man aji gëm laa. Aji gëm ak aji jullit du benn. Waaye bés bu ma demee ba xool suma bopp ba yëg ne kat li ma lislaam wax maa ngi ci, dinaa mën a taxaw ne dëgg-dëgg jullit laa. Waaye suñ ma doon ransale ci lislaam, neen ma tuddee jullit bu sàggan. Foofu laay waxe, maanaam orma lislaam laay joxe, di wane suma doye di ak suma suufe. Waaye nag gëm naa Yàlla, gëm naa alquran, Gëm naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye gëm doyul pour doon jullit. Sami'na wa ata'na moo lay def jullit. Dégg naa, topp naa. Man topp ma. Léegi nag ñàkk a topp boobu noonu, kenn ku ne na génnee Cheikh Ahmed Cissé, dugal fa sa bopp, xool ndax yow topp nga, ndax bàyyi nga jëw, ndax bàyyi nga fen, ndax bàyyi nga sosal gor, ndax bàyyi nga uñi sutura, ndax bàyyi nga njaalo, ndax bàyyi nga lekk alalu jàmbur, ndax bàyyi nga lekk alalu jirim. Bañ la falee nga def la premier ministre wala président wala docteur, ndax yaa ngi ragal Yàlla ci poste bi? Su si jullit yëpp laajoon seen bopp ba am réponse yi rek, islam am solution. Man de lii laa wax. Kon ci base bii, man Cheikh Ahmed Cissé mii njaalo, di fen, di toog ci internet di yàq dere jullit gor ñi, wala duma jullit, ndax jullit du ko def. Léegi nag ñi may déglu yépp ak yow mii, nañ ñun ñëpp xool li lislaam jàngale, ndax ñu nga ca. Buñ ca nekkee jullit leen, buñ ca nekkul nag, na ku ne am honnêteté bi Cheikh Ahmed am ne man duma jullit, jullit bu sàggan laa, góor-góorlu jéem a doon jullit. Waaw, man ku ma déglu ma yeey la, ndax li may wax dafa leer.
Dafa am benn vidéo boo xam ne nii dama ko seetaan ngay jooy. Mais di jooy bay xiixat.
Dëgg la.
Mën naa xam lu waraloon nga doon jooy?
Suma yaay.
Ah, dégg.
Suma yaay, xam nga yaay dafa foor, nga ñàkk yaay. Bés bi sa yaay war a am at ci suuf, ñu jàppale yóbbu kaso. Yaa ngi doon xalaat pour ñaanal ko. Nga wax loolu dafay métti quoi, daf lay tuuse. Yaay ak doom leneen la, surtout yaay ju dee, nga xam ne dee na. Moo tax man ñi seen yaay dee ñuy taf yaayi jàmbur yi daf may jaaxal. Yow nga am yaay mu dee, nga mun a tiim nit di saaga ndeyam, daf may jaaxal quoi. Yaay buy dund connexion bi, wallahi bu dee la connexion bi di gën a dëgg. Foo jaaxlee sa yaay feeñu la, foo jooyee mu fomp sa rongoñ. Ni la yaay di toppatooyee ci àdduna, Yàlla daf lay dimbale sa soppale ko sa melokaani yaay, nga gis sa yaay fekk du sa yaay, Yàlla la. Loolu laa doon jooy.
Cheikh Ahmed Cissé foofu, Cheikh Ahmed Cissé, foofu dama fay taxaw tuuti. Benn jour dama def benn vidéo may jooy parce que tudd sama yaay bi ñu tudd. Am ko ma envoyé benn message, am lu ma wax. Nee na ma: "Mouhamed, mosuma laa gisee nii, mais da ngaa juum." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Da ngaa nekk ci réseaux sociaux te wane nga amoo benn faiblesse bu dul boobu, te wane nga sa faiblesse muy sa yaay. Yow jàpp nga ne yow tamit wane nga sa faiblesse foofu."
Awma faiblesse, mais nit la fait que ngay wan nit ñi ne amoo faiblesse rek, faiblesse la. Nit ku nekk nit la, am na lu lay blessé, am na lu lay gaañ, am na lu lay dëbb ba nga mokk. There is a human side of every strong man. Maanaam dafa am cëru nit ci lu góor dëgër dëgër. Déggoo woykat bi naan loo dëgër dëgër jooy. Maanaam la fait que nga ñëw ci réseaux sociaux di wan nit ñi ne yow dara safu la rek, loolu dara saf na la, loolu faiblesse la. Mais naturellement, humainement, da ngay dem ba yegg fenn fii am lu la tuuse, ronga ñi dootoo ko téye, loolooy nit. Mais après bu nga bi loolu xewee ne na ngay réagir mooy wane sa forte. Mais sénégalais rek ngay toog mu naan non man dara safuma. Koo dégg dara safuma day duul, li ko safaka bari. Dara safuma fen gënu koo rëy, li ko safaka bari. Te nit danga koy cuuj fenn muy tontu te naan dara safuma, te mu ngi tontu de. Waa kon lu tax muy tontu? Ne nekk nandite te bañ a nekk dof. Suma yaay du suma faiblesse, mais yenn moment suma faiblesse la. Man toog naa suma life, jigéen di nettali histoire am, ma jooy. Parce que nit la, da ngay dem ba yëg nit ki ba ngeen am benn connexion, su rongo ñi di tuuru doo ko tey. Toog naa nit tudd Yàlla ma jooy, parce que fa ma Yàlla toll moo ma jooyloo. Rongoñ dafa war di daanu. Nga wan nit ñi ne da nga dëgër ba doo jooy, c'est faux, loolu faux la.
Mais en public.
Rongoñ wi bu yëg-yëg bi ñëwee ba rongoñ bi di tuuru, public ak privé amatu ci solo, yëg-yëg ba am solo. Yow toog nga fu kenn nekkul nga xalaat sëñ Babacar Sy rek jooy. Ana nit ñi? Yëg-yëg bi moo mënta téye rongoñ yi. Waaye lenn xam naa ko, nit mënut maa xas ba ma jooy, nit mënu maa wax lu ma naqari ba ma jooy, mais ci la ma bëgg ak la ma gëm moom, ah da jooy ci dama ciy sawar nag.
Lu ko dal làmmiñ bi moo ko yóbbee. Est-ce que loolu moom jàppul ne dëgg la?
Jàpp ma ne dëgg la.
Yow xam nga ni taalibe Baay nga. Yow xale, yow taalibe Baay nga, taalibe Baay du wax lu ñaaw. Te sa gémmiñ bàyyi bàyyil bàyyi tout tranquille. Waaw, yow jàpp nga ni sa gémmiñ, yow taalibe Baay nga, te taalibe Baay du wax lu ñaaw, te yow da ngay dëkk ci wax lu ñaaw. Jàppoo ne dëgg la?
Neen ñu may jàmm, taalibe Baay amul solo, jullit a ko ëpp solo. Su lislaam amut, Baay Ñas amut. Baay Ñas formation l'islam la, kenn la ci soldaar yi rek. Sénégal ñooy jël lu dul dëgg di ko duufal. Taalibe Baay nga, taalibe Baay du dara, l'islam mooy dara. Baay dafa ñëw pour yóbbu nit ñi ci l'islam. L'islam mooy mbir mi. Taalibe Baay moom, xoolal, jullit mooy mës a ëpp taalibe Baay, ndax mënoo koo doon te doonoo tijaan, mënoo koo doon te doonoo jullit. Maanaam mbiram Baay mi ab toq la ci tariqa bi, tariqa bi toq la ci l'islam, l'islam ay mbir mi. Neen ñu may jàmm, loolu c'est faux.
Mais Foofu du ma fa taxaw tuuti laaj la.
Ay taalibe Baay nangam.
Cheikh Ahmed Cissé, jàpp nga ne Sénégal tariqa la ñuy dund, dund alquran?
Seen affaire la de. Sénégal gii.
Question la.
Tontu la, ma ne seen affaire la. Sénégal nga ma laaj loolu, ñoom seen affaire la, mais li ma xam ba xam ko mooy islam fekk amut ndam, benn tarixa du am ndam Sénégal, ndax tarixa yi existé wuñ. Xam nga lan mooy tarixa? Mu ngi mel ni Barcelone rek, am équipe, am nangam di football pour ligue la Liga dox rek. L'islam ay Liga. Su la Liga amatul, Barça dina football. Fu Barça di amee, Barça ay murid rek, Real ay Tijaan, Villarreal mooy Xaadir nangam, loolu la rek, lii la, c'est pas méchant. Léegi la Liga ci boppam bu amut, waaye ñëw naa non, Barça équipe bu mag la nangam, mu ngi ci biir la Liga. La Liga boobu su existé wul, Barça du dem Ligue des Champions. Ligue des Champions bi mooy yàlla, mais foog la Liga indi ay nitam, Premier League indi ay nitam, Ligue 1 bu France indi ay nitam, ñu dajaloo mu doon Ligue des Champions. Léegi nag nan nga mën a fooralee taalibe Baay, doye dal jullit naan yow taalibe Baay nga, taalibe Baay du nangam, c'est faux. Baay Ñas ba mu dee ñu tiim ko, ba mu génnee àdduna ñu tiim ko, sëriñ bi benn seede bu rëy la seede ci moom, daf ne kii tëdd, ñu ne waa, mu ne jullit la, point, yokku ci dara. Alaaji Abdul Aziz Sy tiim na niw 3 waxtu di xaar pour ñu seede ko mu sul ko. Ku ñëw dafa tabe, waxuñ kenn ñëw na jullit la, mu ne alhamdulilah rek. Su déggutoon jullit la, du ko jullee. Kon nen nekk nit te may nit ñi jàmm. Taalibe Tijaan amut solo, jullit moo am solo. Taalibe Sëriñ Bamba amut solo, jullit a am solo, ndax mënoo weddi yonantu bi takkook Sëñ Bamba mënul nekk. Sëñ Bamba daf lay yar ci bëgg yàlla ak yonantu, point. Nga sax ci jërëjëfe Sëriñ Bamba, waaye alhamdulilah rek mooy nekk ci xol bi ak salaatu ala nabi. Yow Sëriñ Babacar Sy bi nga bëgg yëpp pour yàlla rek la, mais c'est pas moo gën a rafet wala xaalis nga yaakaar ci moom. Yow yaay def sa xaalis ci Sëñ Babacar Sy ngir yàlla. Kon question boobu noonu, ki ko yónnee jaahil la, xamul dara. Réponse bi mooy xam-xam, mais moom réponse question am baaxul. Te musuma woote taalibe Baay nag. Man taalibe Cheikh Omar Touré laa, koo koy taalibe Baay. Baay dafa rëy ci man, dama leen koy wax. Ba pare toog naa publiquement ma ne leen gëwuma maamu kenn, toppuma bàyyu kenn, dematuma kër kenn. Lii kay leer na.
Cheikh Ahmed, yaa ngi julli cinq prières, yaa ngi koy matal?
Déedéet.
Et sama dernière question, ndax suba dama war a voyager, mais sama émission bi wax dëgg yàlla dinaa la jëlaat nag ngir yàlla yonent bi. Léegi ma fi ma bëggoon a wax mooy li ma la bëgg laaj mooy, Cheikh Ahmed, ndax mën nga ñoo may benn zikkar? Moo man nga may ma ko, te ndax man zikkar nga may ñu benn zikkar.